Dihar, suma ñaari naataango yi, thank you so much. I love you guys so much.
One more time for Fafa, Abo, Ses, and Diha on stage.
Thank you so much, Yao. Gorgeous, most sophisticated, elegant lady in the Gambian music scene. Fafa Mbye. Elegant.
Yes, now that's what you call style.
Waaye may na ko loxo waay, tàcc na ko waay. Accompanied by the nominees and sisters.
Oh, thank you so much. I don't even know what to say. Kontaan naa torop. Ma bëgg a fan si ngeen tàccul seen bopp ndax yéen a moom lii. Di jox award bi nag suma brother Abou Mbaye, ndax xam naa ne moom balaa moo kontaan rek ma solo ba pare moom mu doog a lijjanti boppam. Waaw, di gërëm.
Camu bibi gay ak maalomi ci peñal daf si dembay samaam macoy samaam bilam mbela daaram alili si njéeme mbokk yaayu sës ñoom lay jéem ndam li ñoo ko moom ar bi dafa yaatu lool ndam li Gambian artiste ko moom Fafa yàlla la jig lool. Tu ma vie, mon amour, my
My sweet joy of my life, you never
you never feel sad, baby.
Your love makes me strong. Thank you so much, Ses Ngom Dihar. Suma ñaari naataango yi, thank you so much. I love you guys so much.
One more time for Fafa, Abo, Ses, and Diha on stage.
Thank you so much, Yao.